Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen cours numéro 7 ci Cyberdaara.
Su ngeen fàttalikoo ci njalbeen, waxoon nañ leen ne laab ci ñett yi lañ ko mën a defee: jàpp, sangu farata, tiim.
Moo tax ginnaaw bi ñu leen jàngalee ci cours yi ñu weesu njàpp ak li ci aju, tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci beneen xeetu laab, te mooy sangu farata.
Am na yoo xam ne su la dalee, bala ngaa mën a jaamu Yàlla, faw nga sangu farata, waaye doo yem rek ci jàpp. Soo amul ndox moo sangoo farata nag, wala ndox baaxul ci sa wér-gu-yaram, su boobaa may nañ la nga tiim.
Kon suñu ko bamtoo.
Am na yoo xam ne su la dalee, bala ngaa mën a jaamu Yàlla, faw nga sangu farata, waaye doo yem rek ci jàpp. Soo amul ndox moo sangoo farata nag, wala ndox baaxul ci sa wér-gu-yaram, su boobaa may nañ la nga tiim. Sangu farata nag, suñ ko waxee, ñaar yi ñoo ci ëpp solo: xam yi waral sangu farata ak nan lañuy sangoo farata.
Kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci partie bu njëkk bi, te mooy yiy waral sangu farata.
Soo jëlee mbir yi waral sangu farata, di nga mën a seetlu ne ñetti catégorie la. Bi ci njëkk mooy ndox yi génnee ci doomu aadama. Ñaareel bi mooy jaxasoo boroom kër ak soxnaam, maanaam rapport sexuel. Ñetteel bi mooy nit kuy soog a dugg ci lislaam wala nit ku génn àdduna.
Kon suñu ko bamtoo.
Soo jëlee mbir yi waral sangu farata, di nga mën a seetlu ne ñetti catégorie la. Bi ci njëkk mooy ndox yi génnee ci doomu aadama. Ñaareel bi mooy jaxasoo boroom kër ak soxnaam, maanaam rapport sexuel. Ñetteel bi mooy nit kuy soog a dugg ci lislaam wala nit ku génn àdduna.
Kon ñu tàmbali ci catégorie bi njëkk ci mbir yi waral sangu farata, te mooy ndox yi génnee ci doomu aadama.
Ndox yi génnee ci doomu aadama tey waral sangu farata, ñetti xeeti ndox la: maniyu, maanaam sperme wala liquide visqueux, deret ji génne ci jigéen juy gis mbaax, maanaam règle, deret ji génne ci jigéen bu wasinee ba pare.
Kon suñu ko bamtoo.
Ndox yi génnee ci doomu aadama tey waral sangu farata, ñetti xeeti ndox la: maniyu, maanaam sperme wala liquide visqueux, deret ji génne ci jigéen juy gis mbaax, maanaam règle, deret ji génne ci jigéen bu wasinee ba pare. Maniyu mooy ndox mi génne ci góor te ñu koy wax sperme, wala ci jigéen te ñu koy wax liquide visqueux. Maniyu nag, en général, mi ngi génnee ci biir sëy wala ci gént ak yu ne demee, te day ànd ak bànneex. Saa yu maniyu génnee te ànd ak bànneex, nit ki dafa war a sangu farata bala moo mën a jaamu Yàlla.
Kon suñu ko bamtoo.
Maniyu mooy ndox mi génnee ci góor te ñu koy wax sperme, wala ci jigéen te ñu koy wax liquide visqueux. Maniyu nag, en général, mi ngi génnee ci biir sëy wala ci gént ak yu ne demee, te day ànd ak bànneex. Saa yu maniyu génnee te ànd ak bànneex, nit ki dafa war a sangu farata bala moo mën a jaamu Yàlla. Sangu farata googu nag, nit ki da koo war a def, moo xam bi maniyu bi di génn da koo fekk ci ay nelaw wala déet. Kon saa yoo yewwoo gis sa yére tooy te xamoo ndax maniyu la wala déet, dangaa war a sangu farata.
Ñaareelu xeetu ndox mi waral sangu farata mooy deret ji génn ci jigéen juy gis mbaax, maanaam règle.
Ngir leeral leen bu baax nag lan la jigéen ju gis règle war a def, faaw ñu jàngal leen ñaar yi: lan mooy deret règle, lan la lislaam tere jigéen ju gis règle. Ginnaaw gi nag, ñu soog leen a jàngal ban diir la jigéen war a toog bala moo sangu farata.
Kon ñu tàmbali ci leeral leen lan mooy deretu gis mbaax, maanaam règle. Jigéen ju tollu ci sëy te ñu di ko wax puberté dinay faral di gis léeg-léeg deret juy génn ci moom. Deret jooju mën na koy gis ci lu toll ci benn fan wala ay fan yu bari. Jigéen ju nekk am na diir bu mu baaxoo di gis deret jooju, ñu di ko wax cycle wala période menstruelle. Am na ñoo xam ne seen cycle benn fan la, wala 2 fan, wala 3 fan, wala sax lu ko ëpp.
Jigéen ju gis baax ba deret ji jeex war naa sangu farata, ak lu deret ji néew néew wala diir bi mu ko gis lu mu gàtt gàtt.
Kon suñu ko bamtoo.
Jigéen ju tollu ci sëy te ñu di ko wax puberté dinay faral di gis léeg-léeg deret juy génn ci moom. Deret jooju mën na koy gis ci lu toll ci benn fan wala ay fan yu bari. Jigéen ju nekk am na diir bu mu baaxoo di gis deret jooju, ñu di ko wax cycle wala période menstruelle. Am na ñoo xam ne seen cycle benn fan la wala 2 fan wala 3 fan wala sax lu ko ëpp.
Jigéen ju gis baax ba deret ji jeex war naa sangu farata, ak lu deret ji néew néew wala diir bi mu ko gis lu mu gàtt gàtt.
Jamono ji jigéen di gis mbaax nag waru cee def lenn loo xam ne lislaam da ko ko tere ci diir boobu, lu mel ne
julli, laal kaamilu alxuraan, woor, dugg ci jàkka wala tawaaf, maanaam wër kaaba gi, jaxasoog boroom këram.
Kon suñu ko bamtoo.
Jamono ji jigéen di gis mbaax nag waru cee def lenn loo xam ne lislaam da ko ko tere ci diir boobu, lu mel ne
julli, laal kaamilu alxuraan, woor, dugg ci jàkka wala tawaaf, maanaam wër kaaba gi, jaxasoog boroom këram. Am na nag lu mat a leeral foofu. May nañu jigéen juy gis règle muy tari alxuraan ngir nafar wala muslu ci lor yi, waaye nag su koy def du laal kaamilu alxuraan bi. Kon ku nekk ci règle du tee nga mën a tari saare alxuraan yi ngir jàng wala nafar wala muslu ci Yàlla.
Kon mbokk yi, ñu tënkal leen li ñu fi jot a jàngale tey. Ndox yi génnee ci doomu aadama tey waral sangu farata, ñetti xeetu ndox la.
Maniyu, maanaam sperme wala liquide visqueux, deret ji génne ci jigéen juy gis mbaax, maanaam règle, deret ji génne ci jigéen bu wasinee ba pare.
Kon mbokk yi, fii lañu yem ak yéen tey ci seen cours Cyber Daara. Ñu leen di jox dig daje ci cours numéro 8 bii di ñëw, ñu fas yéene cee àggaleeg yéen lu jëm ci sangu farata.
Kon su ngeen bëggee réviser waat cours bi wala yeneen cours yi Cyber Daara, mën ngeen a dem sunu site internet wala sunu chaîne IPTV.